Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, jaar leen, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alxuraanu Karim. Mu mel ni xaw nañoo guddee lool ci tabia yi tey, waaye nag Yàlla dogal rek moo xawoon a xat tuuti. Bu ko defee dinañu ñëw rek ci yenn ci ay tur, incha Allahu taala, seeni tabia. Bu ko defee ñi nga xam ne jotuñu seen résultat ramli, ñu bàyyiwaat bu suba minuit rek, parce que mel na ni joxe nañ ci yu baree bari tey, bokk na ci tax ñu xaw a guddee sax. Kon suba rek incha Allahu taala dinañu ñëwaat ci ñeneen ñi nga xam ne ñoo jëm ci wàllu ramli. Ñi fa am wàllu càngat nag léegi moom yi ci ëpp daanaka nit ki dafay déplacé wu dem ba dem village moo ci xam naa gën a tane. Bu ko defee kon tey dañuy njëkk a ñëw rek ci Fatou Tine. Nee nañ ma fàttali na ko, fàttali ko waat. Bu ko defee kon ci moom lañuy njëkk a ñëw, doogay jàll ci ñi ci des. Bu ko defee moom Fatou kat Tine, tabia bi mu am naar yu la, étoile bi nag nekk mustari, di ay alxemes, waaye nag nekk juróomeelu position ñi seen tabia doon safara. Waaye nag moom Yàlla mën naa dogal léeg-léeg yoonam leer, waaye nag dafay amaat ay fakk-fakk yoo xam ne moom moo ko ci mën na ko cee dab. Loolu nag li koy waral moo di cat. Te it mel na ni li ñu tuddee àndandoo, maanaam li ñu tuddee rab, daf koy yomb lool. Cat it ni ma ko waxee daf koy yomb lool, parce que Yàlla dafa dogal mu bokk ci étoile yi nga xam ne ku ci bokk rek da ngay fës, te bu yëngatoo tuuti it Yàlla mën na ko defal teraanga. Waaye léeg-léeg nag mbir yi dëgër lool lool nag, cat bi moom moo ko def ci moom, mu xamee ko noonu. Bu ko defee nag li mu war a saraxe moom, mu xam ne sondel la ak nàkka dugub ak nàkka ceeb. Bu nekkee nàkka dugub beeg nàkka ceeb bi, mën na ko def bisu àjjuma, mën na ko def bisu dimanche. Bisu dimanche nag sax, astafurlah, bisu alxames sax nag moo gën. Mën na ko def dimanche, mën na ko def àjjuma, waaye nag bisu alxames moom moo ci gën lool, incha Allahu taala, mu xame ko noonu. Bu ko defee it bu dee saraxe sondel it baax na, bu dee saraxe laax it ba tey baax na, bu dee saraxe mburu it ba tey fa tabarakallah baax na ci moom. Bu ko defee nag étoile am dimanche midi benn yoon boobu lay génn. Altina nag mu xam ne mu ngi génn ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Altine mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu 16 heures. Talaata mu ngi génn incha Allahu taala ndem soob na Yàlla 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag mu ngi génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Alxames 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Àjjuma kat mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Samedi mu ngi génn incha Allahu taala, dafay génn ndem som na Yàlla 8 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures. Bu ko defee nag ñu ñëw ci ki nga xam ne moom moo ci topp, mu nekk Xawa. Moom Xawa wute nag ñi nga xam ne kon ñoo tudd rek Awa, waaye moom Xawa la wax ni moom la tudd. Bu ko defee Xawa nag tabia bi moom maa yu la, maa yu étoile bi nekk mustari, waaye nag doon ñaareelu position ñi seen tabia doon ndox. Bu ko defee nag moom li mu war di saraxe jën bokk na ci, pomme vert bokk na ci, li ñuy tuddee mango bokk na ci, même ananas su ko amee bokk na ci, même ditax bu ko amee bokk na ci, soow tamit bokk na ci, diwlin tamit bokk na ci. Yii yëpp ma wax baax na ci mu di ko saraxe, ba ci suukar sax baax na mu di ko saraxe moom Xawa Kulibali, mu xamee ko noonu. Bu ko defee nag li ci dolli ko rek mu xam kon ne étoile am bi moom daanaka dimanche ni ñu ko waxee léegi rek la, midi benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom mu ngi génne 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Bu ko defee nag talaata day génn incha Allah ndem soom na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba 10 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 17 heures. Bu ko defee nag alxames dafay génn 7 heures, bu demee day dellu si ndem soob na Yàlla 14 heures. Aljuma mu ngi génn incha Allahu taala ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala aljuma Day génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Samedi 8 heures, bu demee day dellu si, incha Allahu taala, ndem som na Yàlla, 3 heures. Mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci bu baax a baax. Bu ko defee nag, boo jugee ci moom, ndem som na Yàlla, da ngay ñëw ci ki nga xam ne moo di Mbenn, ki nga xam ne moo nekk Mbenn Jóob, ci ngay moom daal di ñëw, incha Allah. Bu ko defee Mbenn Jóob nag moom tabixa bi mu am dafa nekk turabiyu, maanaam suuf, étoile bi nekk otaaridu. Moom nag mbiram li cëpp diggu doomu moo ci gën. Étoile am mu ngi nekk ñeenteelu position ñi seen tabixa doon suuf. Bu ko defee nag étoile bi otaaridu la tudd, tabixa bi doon suuf, doon ñeenteelu position, étoile bi nekk ñeenteelu position. Bu ko defee nag moom étoile am Yàlla dafa dogal mu bokk ci yi nga xam ne seen njëlbeen dafa Yàlla dafa dogal étoile am bokk ci ñi nga xam ne seen njëlbeen gi dafa lëndëm, mujj gi rek moom moo leer. Bu ko defee nag lu muy tàmbale mën naa dëgër lool, waaye nag bu dee xeexkat dëgg, Yàlla daf ko cay dal di jox ndam. Loolu mooy li nga xam ne moo wóor te mooy li nga xam ne moom lay dund. Bu ko defee nag kon bu yeboo rek mu góorgóorlu ci, su fekkente ne mën na ko, muy wut par, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla, 10 kilo yu dugub, 10 kilo mboq, 10 kilo ceeb, ñebbe tamit 10 kilo, ak gerte 10 kilo. Su ko mënee am, lu ci nekk mu am ci 10 kilo mu saraxa. Wa ilaa mu am dugub ak mboq nombre chiffre 3 kilos wala 7 kilos wala 9 kilos, mu saraxe ko, baax na. Wala mu am ceeb kese 45 kilos, mu saraxe ko, baax na. Wala mu am ñebbe kese, waaye bu boobaa bu amee ju xonq wala ju weex moo gën, mu daal di koy saraxe moom tamit 14 kilos, baax na. Wala it bu amee lu gën a bari tamit ci lu mel ni chiffre 114 wala 308, day gën a baax ci moom ci sarax yi, incha Allahu taala, ndem som na Yàlla. Kon nag li ci topp mooy mu xam ne étoile am boobu moom benn dimanche mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si, incha Allah, 16 heures. Àllarba ta ak xii altine mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom day génn, incha Allah, dem soob na Yàlla, 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Talaata laa bëgg wax de, Yàlla na ma Yàlla jégal, talaata 10 heures lay génn, bu demee day dellu si, ndem soob na Yàlla, 17 heures. Àllarba 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Alxames mu ngi génn, incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, alxames dafay génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Ajjuma nag moom mu xam ne day génn 8 heures, donc bu demee dafay dellu si 3 heures. Samedi mu ngi génn, incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, midi benn yoon boobu lay génn. Kon Mbène Diop moo ngoog. Bu ko defee kon ñu wala boog ñu yem foofu kon, incha Allah, comme xaw naa guddi, ñu yem foofu parce que 3 heures du matin mel na ni teg na lu xaw a bari. Bu ko defee kon ñu yem fii rek ba suba, incha Allahu taala, ñu doogay ñëwaat ci ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo ci topp, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee ñu mën a nekk ci yéen yitte yi. Yàlla leen Yàlla defal jàmm, defal leen salaam. Te ñi nga xam ne seen message yi day yàgg lool, ñu ngi koy jéggulu, incha Allahu taala. Di ñaan tamit Yàlla, ku fi ñëw rek ngir sàkku ñaan, la nga doon wut si rek, Yàlla defal la ko ci nam gën a rafete, nam gën a baaxe, incha Allahu taala, barkab Alxuraan. Jërëjëf.